Dal leen ak jàmm. Ndax seetlu ngeen li ma seetlu ci weeru septembre bi nga xamante ni saa wuy teru, xel yi ak xol yi yépp ci naqar ak tiis lañuy fàttalikoo li nga xamante ni moo di weer wi. Ana weer wi, lan moo tax mu utee yi weer? Ana weer wi, lan moo tax mu gën a mën a tiital mbooleem weer yi? Lii mooy laaj bi sampu. Déglu leen ma, ma wax leen li ma seetlu ci septembre. Wolof naan ko satu mbar. Ay satu, soo doon nit la dee danañ la tuumaal. Septembre, weer nga ci weer yi, waaye saa woo ñëwee dag ñu weer. Gannaaw boo ñu yóbbulee xalifatu Tijaani Mawlaay Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh 14 septembre 1997, mu ne duma dépassé benn bés, waaye duma ko yóbbul benn weer. Man septembre, man rek maa xëyoo jëmm ji yóbbu ko, bàyyee askanu Sénégal ak umma islamique bi ak tarixa bi ak yeneeni tarixa, jullit ñëpp di ko jooy, xataa sax ñi nekk jullit di ko jooy, ndax xam nañ baax gi da baax baaxoon ci réew mi. Fépp foo xamante ni tooñkat wala wax lu du dëgg wala projet de loi buy lor askan wi, fu mu war a jógee, xel yëpp dem si Dabakh, ndax fitam wa ak njàmbaar wa. Septembre ñi ko jël suñ Dabakh mi baaxoon si société bi, baxee ñoo ko lëndëm ak it ngelaw ak it tiis ak naqar ak xol bu jeex. Ñi yaakaar ne septembre xëy na kon mennam Dabakh la soxla woon. Septembre ne duma leen ba. 25 jàpp 26 septembre 2002, xay wi gën a mag si accident géej. Septembre ne man maa koy recevoir, maa ko attan. Ay septembre, luñ la def? Si àddina sosoo ba léegi, ñëpp nangu nañ ne bateau le Joola mooy accident géej bi gën a mag si dendu àddina bi lépp. Septembre ne man maa koy recevoir. Ñëpp jot ci xabaar bi, ku ci am mbokk, ku ci amul mbokk yëpp sax far nga ci am mbokk, ndaxte le diisaayu bilan bi lu ëpp 2000 doomu aadama, ñëpp far nekk ay reerub jën. Mu nekkaat tiis ak naqar woo xamante ni saawu septembre di ñëw ñu koy fàttaliku. Ñu yaakaar ne septembre fa lay xem ak ñun. Ah, septembre 2020, askanu Sénégal wërngal këpp kenn dootu ko fàtte, ndaxte le kenn ku si nekk am na lu këpp sa kaw. Mooy lan? Ndox. Muy lan? Inondation. Gannaaw boo xamante ni rajo yeeg télé yi seen wax ak seeni jëf lépp moo di corona bi, ñëpp di xalaat naan dëgg la am du dëgg. Waaye bi nga xamante ni septembre bi ñëw na ak i pexeem ak i dooleem ak Yàlla mi nga xamante ni lépp lu muy def kenn du laaj ci dëgg la am du dëgg, si la indee ndoxam taw mi. Septembre ne man maa koy recevoir. Waa septembre, lu tax yow débuté woon nawet bi, waaye saa woo ñëwee gën a ëppal? Septembre, 5 septembre dee su ko fàtte, rawatina askanu Saloum, waaye rawatina Dakar, ndaxte le lan? Septembre, 5 septembre 2020, fi la nga xamante ni moo di Kër Massar ca Dakar. Liñ miinoon a gis mooy oto ki moto ñooy far di daw ci kaw tali, gaal ak i bato ñooy far di daw ci biir géej. Wante nag oto yeeg moto yi gaare nañ, wàcc nañ tali bi. Gaal giñ daan duggee ci biir géej moo wàcc géej, ñëw yéeg ci kaw tali ngir mën a faji soxlay doomu aadama yi. Du gaas, du këriñ, du mat bu nit war a mën a taal ca quartier Kër Massar sa Dakar. Waaye booba it waa Passy ña ngay jooy ngir ay fanweeri borom kër yoo xamante ni ànd ak seeni ndoom daal di dem ca école ya, waaye jàng yóbbuwul leen fa, waaye bokk ak gone ya ca salle de classe ya ngir sauver seeni dund. Li leen ko yóbbee moo di weeru septembre bi ak i ndoxam. 5 septembre boobule, waa Passy ki Saloum di fàttalikook inondation yu metti ak yàqu-yàqu yu metti si baykat yi ak commerçant yi. Ab bakkan waddate foofu ci commune bu Ndiaffate, soriwul dara ci ab dëkk buñ naan Tawa, nekk ci wetu Passy. Taw bu rëy ba taw ca Tawa moo tax ay fas ak borom ab fas nara loru ca biir ndox ma. Ab xale lu góor lu demoon pour sauver leen, fas wa ak moom ñëpp far des ca biir ndox ma foofa ca Tawa. Waa septembre moom moo ñu ko teg. Ñu yaakaar ne septembre foofu lay xem ak ñun. Septembre ne demaguma de. Septembre ñuy fàttaliku bateau le Joola, di fàttaliku maam Abdou Aziz Dabakh. Waa ma ne waa Passy ca Saloum dootuñu fàtte li nga xamante ni moo di 25 septembre. Ñaari doom la leen yóbbul, dënn waa fa jaar, melax rey fa ñaari doom. Xale lu góor lu nekkoon digg ndawam, 18 at la am, amoon avenir lool. Septembre ne duma leen ko bayee. Ak soxna su daani woon dooleem bay ñibbi si njabootam, njaboot ga mujj ñàkk seen yaay, ñu boolente ñëpp ci septembre 2020. Mbooloo mu bari ñëpp di sëngeem di jooy Ay doom yoo xamante ni septembre moo leen ko yóbbuwaale. Ay septembre, ku xam sa ñaan guñ mën a ñaan ba nga mën di indi jàmm saa woo teroo ba ni nga fiy jógee ko. Waa man ñaan gi sax daf may jaaxal, ndax ki daan ñaanal umma bi yow yaa ko yóbbu, muy maam Abdou Aziz Dabakh. Waa kon sénégalais yi, ndax li ma seetlu si septembre, bu ngeen ko seetloo, seetali leen ma sëriñ bu mën a joxe ñaan ba weeru septembre fu mu terooti nit ñi nekk si jàmm, xol yi dal, xel yi mën a dal, ba liggéey mën a am. Ay septembre, di la tuubal, di jéggulu, tey wax ne yan na ngay teroo jàmm, di demee jàmm, bàyyee ñoog jàmm. Mbokk yi, seen rubrique la woon si Naataange.
Natangué TV, Natangué TV moo leen di may seen rubrique bi ngeen di waaj seetaan, muy rubrique septembre. Lépp lu xew ci weeru septembre ak septembre ni muy ñëwee askan wi lépp, Natangué TV defal na leen ci ab rubrique. Seetaan leen vidéo bi ba mu jeex tàkk, da ngeen xam lan mooy xew ci weeru septembre.
Dal leen ak jàmm.